Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ci sama gars yi, te dama bëggoon ñu waxtaan ci série bii di Njabar, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Sa noon di la fexeel mën na la bañ a bett, waaye bu dee ki nga jàppee xarit nag mën na la choqué ba fu choqué yam. Léegi yomb na xarit suufu xaritam, xarit liggéey xaritam, ndax soxor, tegante bët ak ñàkk xel. Boo bëggee jàppale sa doom ci néegu sëyam, jaaral ci ay conseils yu baax te muñloo ko, mais pas ci yenn sëriñu tey yi. Sa waajur nag bu la ci dugalee ba nattu fekk la ci, bu ko déclarer guerre, bu ko jéppi, jàppal ni rek dafa juum comme ni ñëpp di juumee. Muy neex ñu koy bokkoo, muy naqari, kon war naa am ngor ñu koy bokkoo. Bu jigéen ñëpp doon xalaatee nii, yaakaar naa ni kon divorce yi dinañ wàññeeku lool. Dund gi mënul sax ci di neex, mais bàyyil xel ka ni ginnaaw bépp tolof tolof, bànneex moom moo ci tegu. Kon nag muñal, léegi mu jeex. Bu dee lu ñu yor fas yéene koo denc pour xew yi, di jaayante doole ci ndawtal yi ak bëgg gis leen ma, kañ lañuy jóge ci situation yi métti yi ñuy dund? Yaa ngi daw gàcce ci biir xew yi, mais jàppal ni bi gën a rëy mooy ñàkk a matale li la war ci sa njaboot. Moytul dem bàyyi leen ñuy tumranke. Xam naa fi lañ yemale vidéo bi, ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.